Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dellu si waat ak yéen ci xibaaru gàmmu Thiénaba TV, tey ci talaata ji, 12 ci weeru octobre 2021. Gàmmu des 5 fan, ñu war a ànd ak yéen ci seen xibaar yi nga xam ni moo xew ci biir Thiénaba. Ci tomb bu njëkk bi, dinañ ñëw ak yéen ak commission bâche. Commission bâche nag, buñ ko waxee, xam nga gàmm bu jubsee, nit ñi dinañ soxla ay bâche. Suñu ñaareelu tomb, dinañ ñëwaat ci service d'hygiène, ñi nga xamee ni bu gàmmu jubsee, ñoom dinañ ñëw pomper dëkk bi, nettoyer ko, joxe ay sensibilisation jëmale ko ci wàllu cet. Ñetteelu ponk bi, commission marché, commission bi nga xam ni ñoom la ñu teg seen loxo ci wàllu marché bi nekk biir Thiénaba, ndax jaaykat yi fu nekk la ñuy jógee, ku nekk ku ñëw rek bëgg place. Commission boobu dañuy dem seeti leen. Bu ñu jógee foofu tamit, ñëpp xam nañ ni njabootu Maam Ahmadou Ndak njaboot la goo xam ni gu tas la ci biir Sénégal, waaye dañ leen demal Thiénaba Mbour, ci njabootu Thiénaba Mbour gi nga xam ni Baye Serigne Ousmane Seck foofu la nekkoon, doon jiite njaboot gi. Dinañ dem ci ñoom seet naka la ñuy waajale gàmm. Kon ci kanam tuuti rek ñu dellusiwaat, daal di leen di faram-fàcceel nag ponk yooyu nga xam ne moom lañ leen jëlal. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di amaat mbégte dellusiwaat ak yéen fii ci Thiénaba TV, ànd ak yéen ci seen xibaar yi waajal gàmmu fii ci Thiénaba TV. Tey di talaata, 12 ci weeru octobre 2021, gàmmu des 5 fan, ñu war leen a indil nag doxinu organisation bi fii ci biir Thiénaba. Ponk bu njëkk bi, dinañ ànd ak yéen ci commission bâche, commission bi nga xamee ni ñoom la ñu dénk wàllu bâche yi. Ndax bu ngeen toppee Thiénaba TV ci réunion ya nga xam ni moom moo jiitu, ànd en collaboration ak coordination gàmmu, ci loolu ñu ciy jaajëfal coordonnateur gàmmu gi, monsieur le maire Talla Diagne, ak ki nga xamee ni moom la àndal, muy président commission yi, muy El Hadji Diop, ci liggéey bi. Kon ba ñu demee ministère de l'Intérieur, gis ngeen laajoon nañ fa ay bâche. Bâche yooyu nag, pour wax askan wi fan la toll, ñi ko soxla naka la ñuy waaje, dañuy ànd ak suñu reporter bi nekk ci terrain bi, muy soxna Mami Diallo, mu dem seetal leen waa commission boobu, dëkk leen micro, ñu waxtaan ak askan wi. Kon ñu déglu soxna Mami Diallo.
Man nag maa ngi Modou Mboup, ñu dénk ma ko li yore wala li aju ci wàllu bâche yi ci gàmm gi. Cheikhou moo ko yoroon at yi passé, mais Yàlla dafa dogal Cheikhou nekk ci beneen liggéey ak commission bu bees bi, monsieur le maire El Hadj Talla Diagne ñëw dénk ma loolu. Donc commission bâche yi moom la ñu yore, di ñaan Yàlla rek réussite boo xam ne amoon na ko ci gàmmu, ñu am bu ko ëpp, incha Allah.
Est-ce que mën nañoo xam ñaata nombre bâche ngeen sàkk woon ci gàmmu ren bi, ba xam jox nañ leen nombre bi wala dafa yokk wala dafa néew?
Waaw, bâche yi li ñu jot a indeegul, donc d'habitude dañ daan indi, daaw ñoo ngi indi 200 bâches, 200 bâches. Ren ñoo ngi ñu promettre ni danañu indil 300 bâches. Bon, démb indi nañ 150 bâches, mu des yeneen 150 yoo xam ne war na ñëwaat, incha Allah. Donc noonu la demee quoi. Léegi nag, pour lu jëm ci bâche yi, comme niñ ko daan doxalee rek, xëy na peut-être innovation bi ci xaw a am ci peut-être xëy na amoon na, mais dañoo bëgg rek mu gën a am traçabilité, gën a leeral lépp lu ci dugg wala lu ci génn. Bu ñu paree ñu mën ne ah, nangam dugg na ci bâche yi, nangam moom moo ci des. Boo tax na am na ay carnet reçu yoo xamante ni bii nii ku indi sa carte d'identité, danañ jël say référence, jox la reçu boo xamante ni bii mooy wane ne fay nga pour sa bâche. Léegi nag, bu ñu la joxee reçu, sooy ñëw da ngay booy jël si, boo indi bâche bi, léegi jël si waale sa carte d'identité. Moo tax ba nga xam ne dañuy yor benn carnet reçu, dañ yor aussi benn cahier boo xamante ni bii ni dañ ci def lépp loo xam ne dugg na si xaalis ci wàllu bâche yi ak lu génn ak li nga xamante ni bii ni aussi xëy na peut-être bâche yi dana am ay gratuit ci yenn sëriñ yeeg yooyu. Lépp lu ciy gratuit ñu bind ko, lépp loo xamante ni bii ni aussi dañ ko cee joxe ci ay nit jël ko fay, loolu it dañ koy bind. Donc loolu pour que mu gën a leer, boo ko defee bu gàmm gi paasee ñu xam ne nangam dugg na ci bâche, nangam moo ci génn, na def xayma bi daal. Salaamaaleykum.
Bâche bi kañ ngeen koy tàmbali? Kañ ngeen di tàmbalee bâche dëkk dëkk yee ak ñi nga xam ne ñoo di waa penc mi ak dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñoom soxla nañu bâche ci seen kër yi?
Waaw, fi ñu toll déjà rek, comme bâche yi ñëw na ci carnet de reçu yi disponible na, daañu commencé incha Allah ngoon. Danaa dajale ak comité bi ñi ma ko séqal. Bu ko defee au plus tard de fii ak suba wala gannaaw suba, lu muy yeex yeex, daañu commencé incha Allah di distribuer bâche yi incha Allah. Bu fee tasanteeg reliquat bi nga xam ne moo des, muy 150 bâche yi nga xam war nañu ko indiwaat egsiwaat incha Allah.
Jërëjëf Moussa Niamé Gueye, comme ni nga ko waxee rek, tey ñëwoon nañu seet si ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mboup mi nga xam ne moom nañu dénk lépp lu jëm ci wàllu bâche bi rek. Mu wax ci ay wax yu am solo, na xelal dalal na xel yëpp, na xamale ne ni daaw amoon nañu 200 bâche, waaye ren am nañu 300 bâche, waaye li ñëwagum mooy 150, te ñu ngi xaar yeneen 150. Kon mbokk mi nga xam ne doon na laam-laame ba xam dina am bâche am déet, kon xelam mën na dal. Présentation bi nag, ki leen ko doon defal mooy Soxna Mami Diallo.
Ah, jërëjëf soxna Mami Diallo. Kon dëkkal nañu micro ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Mati Diop Mati, Serigne Modou Mati Mboup mi nga xamee ni macha Allah dégg ngeen ko tey, am na ay taxawaay ren ci wetu commission boobu, ndax commission boobu nag ku ñuy wax Cheikh Tidiane Seck, moom Cheikh Seck moom moo fa nekkoon, ànd fa ak Abdou Fall. Waaye ñuy fàttaliku suñu jàmbaar ja muy Serigne Abdou Seck mi nga xam ni Yàlla da koo jël, Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Serigne Cheikhou tamit Yàlla defal ko promotion, tey mu nekk ci weneen wàll, waaye Modou Mati Mboup war faa taxaw nag jàppale ki nga xam ne moom mooy Abdou Fall. Dégg ngeen information yi nga xamee ni jox na ko askan wi. Kon 150 bâche wàccagul nañu foofu ci pencum Thiénaba, ñuy xaaraat yeneen 150, muy 300 yoo xam ni loolu la ñu waxoon ni moom la ñuy indi Thiénaba. Kon ku ko soxla, dégg ngeen ni mu waxee, ku ko bëgg ni ngay def ba jot ci. Waaye nag bu ñu fàtte tamit, bu ñu paree rek delloo ba tamit ñu mën koo taxawu, fonk ko, ndax bokk na ci li nga xam ni yenn saa yi dinay génne ci réunion yooyu. Ñaareelu ponk bi ci wàllu cet muy service d'hygiène. Service d'hygiène aada la ci ñoom, saa bu gàmmu jubsee dinañ def nag délégation bu am solo, ànd ak seeni chef, waaye ànd ak équipe yu yaatu, ñëw fekk volontaires yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Thiénaba, ñu dugg ci biir dëkk bi, pompe dëkk bi, dugg ci biir dëkk bi, joxe ay conseils ci wàllu cet. Ci loolu nag moo tax Thiénaba TV jël équipe yónnee ko ci seen chef yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ca pencum Thiénaba, ñu wax pour mën a sensibiliser li nga xamee ni moom mooy population bi. Ñu déglu nag équipe bu Thiénaba TV bi nga xamee ni moom moo demoon jëli leen.
Di la ziar lu bëree bëri. Man maay adjudant Sène, commandé sous brigade bu Xombol, nga xam ne Thiénaba ci la bokk. Kii sama wet moo di adjudant Moussa Dione, moom moo commandé brigade bu Popenguine. Kii sama ndeyjoor moo di adjudant Touré, moom moo commandé département bu Thiès. Ñu ñëwoon fi tey nag, comme ni nga ko waxee sànq, gàmmu bi door na, mais ñun nag dañoo préféré, comme région Thiès bi yëpp dañuy gàmmu, mais Thiénaba lañ taamu pour def fi lancement activité yi. Moo tax suñu ndaw yi ñu ngi ci biir kër yi di sensibiliser, mais en même temps di désinfecter, parce que wóor na leen ne feebar baa ngi fi ba léegi. Il faut ñu jël mesure barrière yi nga xam ne moom moo ci war, moo ci vaccination beeg, ci raxasu beeg, ci sol masque beeg, mais itam di respecter daal mesure barrière yi ni ma ko mën a waxee. Région boo xoolee, région bi yëpp lañ mobiliser, région Thiès yëpp seen élément mu ngi fii. Fekk nañ fi itam ay volontaires yoo xam ne ñun formé nañ leen démb sur les mesures barrières ak naka la ñu mën a sensibiliser. Ñoom mot nañ ay 150 et quelques, mooy élément volontaires yi nga xam ne fii lañ bokk Thiénaba. Ñoom ñu ànd ak ndaw yi rek ci élément service d'hygiène di dugg ci kër yi, en même temps di sensibiliser pour nit ñi mën a xam ne service d'hygiène rôle am mooy prévenir yenn maladie pour moom mu bañ fi am. Buñ sañoon daal kenn du fi am bi feebar indi feebar, mais kenn du fi jële feebar itam yóbbaale. Waaw, alhamdulilah, vraiment ci gërëm itam suñu kilifa nga xam ne mooy le capitaine Idrissa Ndiaye, nga xam ne mooy régional Thiès. En même temps itam gërëmaale le chef national du service d'hygiène, mooy El Hadj Maodo Diop, Malick Diop. Vraiment ñoom itam biñ yégee kii bu ñu programmé, parce que War na lay def nañ fi benn CLD au niveau de Khombole, au niveau de Thiénaba, def nañ CDD au niveau de Thiès, mais itam def nañ CRD au niveau de Thiès, au niveau gouvernance Thiès. Lépp vraiment li ñu waxoon daal, ñoon ñu ngi ci jéem a xar suñu tànk tubéy pour vraiment daal, comme li ma la waxoon sànq rek, kër yi fi nekk yëpp ñu mën koo désinfecté, pèlerins yi ñëw, comment dirais-je, ñaan gàmmu ci jàmm, ñibbi ci jàmm, kenn bañ fa indaale feebarit, mais kenn bañ fay jële feebarit yóbbaale. Waaw, bu dee côté commerçant yi, mooy surtout li ñuy wax ERP, établissement recevant du public, comme boutiquier et consort là. Noonu du tey lañ commencé. Suñu ndaw yi, depuis semaine yi passé, ñoom ñu ngi fi ñëw di sensibiliser, di wax ni ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay nañu dem kër docteur mu seet leen bu xam amul ñu benn feebar boo xam ne mun nañ ko wale. Mais itam di xool produit nga xam ne ñoom moom la ñuy jaay. Produit boo ko jënd, da ngay xool date ba, parce que produit lekkat da am na boo xam ne ci lañ ko defar, mais dina am it ab bu mu war a jeex. Nga xool booy jënd daal, nga xool pour au moins nga bañ a wàll nit ñi, parce que am na ci produit yoo xam ne boo ko jëndee, bu fekkee produit bi jeex, nga jaay ko ay nit, mun na indi loraange. Moo tax ñu ngi ñaan commerçant yi ak vraiment ak mag comment gàmmu bi, nañ vérifier seen produit avant ñu koy jënd, avant ñuy jaay itam ñoom ñu vérifier ko. Waaw, ci gàmmu bi, comme ni ma la ko expliqué sànq, vaccination bi moo ñu wax ne moom moo ci gën, mais ñi vacciné itam, même boo vacciné, les mesures barrières war nga ko mën a jël, mooy raxasu ba, mooy sol masque ba, mooy itam respect distanciation sociale bi ñu wax. Mais néanmoins itam ci kër yi mun il faut ñu sensibiliser jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo yor kër yi, parce que ñoom ñooy togg, ñoom ñooy kii, ñoom i seeni légumes yi, buñ jógee marché, bu ñëwee nañ ko raxas ak eau de javel avant ñu koy togg, parce que sinon bu ko deful mun na am ay doomu jàngoro, ay tooke yoo xamante ne biiru nit mun na cee daw wala nga am ci yeneen feebar. Bale kër yi bu ñu set, parce que xam nañ ne ay gan yoo fi ñëw, kon dëkk bi warul salte. Ku fi ñëw war na nga fee ñëw fu la neex nga mun faa tëdd te doo fa ba am benn salte.
Ah, jërëjëf équipe bu Thiénaba TV. Kon dégg ngeen adjudant Sène bi nga xamee ni moo jiite brigade bu Xombol. Dégg ngeen ko, nee na 150 volontaires yoo xam ni ñu ngi ci biir dëkk bi, formé nañ leen pour ñu xam naka la ñuy sensibiliser ak naka la ñuy liggéeyee. Ñoo yendu ci biir Thiénaba, ñëw nañ, produit bi doy na, dinañ dugg ci kër yëpp incha Allah, ci ndimbalal chef de quartier yi, ci ndimbalal tamit ki nga xam ne moom mooy le chef du village, Serigne Alassane Niane Seck. Bu ko defee rek, waaye ci wàllu sensibilisation, dégg ngeen tamit li mu wax, ndax dañoo tombé ñu nekk ci jamonoy mbas, te mbas mi jeexagul takk, waaye ñu set rek, respecté tamit mesure barrières yi, fàggandiku, ndax Wolof nee na fàggandiku moo gën faju. Kon noonu la ñu jële woon foofu ci adjudant bi nga xam ne mooy adjudant Sène bu service d'hygiène. Di ñaan képp koo xam ne tamit yaa ngi dégg te nekkoo Thiénaba, te booy ñëw nga mën a respecter mesures yooyu, mën a jàpp ci wàllu cet gi ba nga xamee ne rek incha Allah, ni ko mag ñi ñaane, ñu gàmmu ci jàmm, dugg ci ak jàmm, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Ñetteelu tomb bi di commission bi nga xam ni ñoom la ñu wax jox wàllu jaba bi. Ñu jox ko ki nga xam ne moom mooy Serigne Mame Baba Diop, mu ànd ci ak ñim ñuy àndal ci pencum Thiénaba. Moom la ñuy dem dékk ko micro, wax laaj ko naka la dunde loolu, ndono la ci moom wala lan moo waral ñu teg ko ci loxoom, ak ñaata at la koy doxe, ak message yi nga xamee ni tamit muy dànkaafu gi nga xamee ni dina ko yóbbante askan wi. Bu ko defee ñu déglu ko, dellu si waat.
Gàmmu gi ñun, wax dëgg Yàlla, su jubsee dañ ci am kontaan, parce que nit moom mënta bëgg mu dul lu dul fi mu dëkk, mënta bëgg lu dul li mu doon, li mu doon. Parce que boo gisee gàmmu niñ ci sonn nii, dañ cee ànd ak sunuy waajur, dañ cee ànd ak sunuy waajur ba toll fii. Waaye nag jékki-jékki ñu wuñu rek nekk ci, dañ cee ànd ak sunuy waajur di ñun ñuy wan, ñuy ànd ak ñoom ba agsi fii. Man nag ak ñi ma àndal ñëpp, wax dëgg Yàlla, gërëm naa leen, sant leen, parce que gàmmu teertu ko dafa métti, parce que nit kenn ku nekk ak ni ngay ñëwee. Yàlla nag dalay def nga ànd ak sa sago ba man leen a gàttandu, parce que ñun ñi bokkuñu. Yàlla nag mi ngi ñuy dimbali depuis bañ ko yoree ba nëga ni, wax dëgg Yàlla, mosu ñu am benn tolof tolof ak ñi ñuy jox place. Yàlla ñuy dimbali, ñu ngi koy joxe, ñu ngi ñëw, ñu ngi leen koy wan, ñu ngi dal ak jàmm.
Ñu ngi ñaan monsieur le maire tamit yàlla na fi yàgg te wér, mook Alaaj Jóob, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci kanamu jumaa ñuy defar gàmm gi. Parce que ñun kat, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne jël nga rek gàmm pour di ko defar, ñun nga àndal. Ñun nag bëgguñu lenn loo xam ne benn problème di am ci, parce que ñun ñëpp ñoo war a defar. Maanaam lu jànqar rek ci ñun ñëpp la jànqar. Ñu ngi gërëm ñëpp tamit, ñu gërëm monsieur le maire, di gërëm ñi ma àndal, di gërëm client yi. Wax dëgg Yàlla, gàmm dafa métti, parce que nit koo xam ne dafa yenu ay bagaasam ñëw pour war a jaay si, dëgmal Thiénaba, bu paree bala mooy ñibbi dajale lim am ak ay moroomam dem siyaari sëriñ bi fi nekk. Wax dëgg Yàlla, loolu ak mbaax la. Ñoom jaaykat yëpp, wax dëgg Yàlla, mësuñu fee ñëw ba ñibbi te kontaanuñu. Mësuñu fee ñëw ba ñibbi ñoom te kontaanuñu. Ñun ñii nag tamit, waxuma la ñun suñu bopp la ñuy liggéey, parce que coono biñ ciy jànkontee, xam nga ni balaa màggal nga commencé nekk fii ci penc mi ba gàmm jub si, kooku sa kër waxuma ko, sa kër moom waxuma ko, moom doo fa xam lu bari moom. Waaye Yàlla ak ñuy dimbali ba nga, Yàlla nañ Yàlla dimbali daal ba ñu teertu ko ci jàmm. Waaw, maa ngi sóoraale lu yaatu, mais nit nag moom boo ko seq ak ay nit di liggéey tamit, léeg-léeg boo bañee jànqaraam luñ la ni def ko rek def ko, waaye toujours ñoom ngay dimbali. Yow mi nga xam ne dund nga 30 at yi moom dama koy tudd wala 25 at, dund nga ko penc mi, nga xam ne da nga dem ba mujj gi koo tegul fenn, da ngay yeewu rek gis ko foofu. Te ab jaaykat li koy dimbali mooy bu mu fattu yoon, bu mu toog ci buntu kër, bu mu nekk ci digg penc mi. Man loolu laa xam, maanaam gan ñi ñoo bëri bëri, waaye koo xam du ci ñun, ci gan ñi la. Gan nag bu la dawee wut si, da nga koy gàttandu, parce que loolu la ñu wax, da ngay dalal gan. Man loolu laa xam, looloo tax lu ci bëri rek dama ciy ànd ak ñi yor penc mi. Fu ngeen ma waxoon ne fii la rek danaa ko def, waaye nag di ngeen dinañ am luñ ci gis, parce que di nga xam ne Mame Baba lii moom lim nuy doon wax moom ñëw na, waaye bëgguma kenn mer. Wax dëgg Yàlla, ñu ne bëgguñu kenn mer, waaw.
Macha Allah, looy tàggoo?
Maa ngi gërëm ñëpp, di la gërëm, di gërëm Alpha Sarr, parce que lii tamit kat sunu sag la, parce que nekk fenn di def sa info di wax, ñu di lay seetaan, li ngay wax mu nekk tamit dëgg ci yow. Parce que man lépp lu ma bëgg a wax wala lu ma wax day nekk ci dëgg ci moom. Alpha Sarr moom yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko, mook mu ñam bokkal foofu yëpp, di yokk monsieur le maire, di yokk Alaaj Diop, ñu yàgg fee defar, parce que ay nit nañu taxaw bu gis nga bu ñu deen waxtaan du ñu réeroo. Ñàkk a waxtaan rek moo am, mais gis nga bu ñu dee waxtaan, billaahi duñu réeroo. Nañuy jéem a waxtaan rek ndax lépp rafet. Wasalaam. Waaw, dénkaane bi mooy bu dee jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw, bépp jigéen boo xam ne col gu yiw la, bëgg nañ ko fi. Ah, bu dee góor ñi nga xam ne dañuy jël si place, nee naa leen bépp góor boo xam ne da ngaa nekk ci penc mi di teg ay sabar ak yooyu de, moom dama lay delloo sa xaalis sax moom nga dem, parce que loolu moom sunu dund la. Bu dee góor goo xam ne tamit da nga fay ñëw pour naan da ngay monter xef, man duma la jox place, dama lay génne. Loolu moom lancement la boo xam ne moom képp koo xam ne dégg nga ko moom, loolu laa joxe.
Ah, jërëjëf sëriñ Mame Baba Diop. Kon mu ngi noonu, ñoom Yàlla def nañ ay nit yoo xam ne nit yu takku lañ ci penc mi, lépp rek ngir penc mi dox. Bu ñu toppee ñoom ñoo ñu nga xam ni ñoo seq mbir mi, ndono la ci ñoom. Bu ngeen toppee seen i waajur wala seen i maam, macha Allah, taxawaay yooyu la ñu amoon ci penc maam Ahmadou Ndak. Waaye dégg ngeen kàddu gi sëriñ Mame Baba Diop yëkkati jëmee ko ci jaaykat yi, mooy dànkaafu leen ci pencum Thiénaba la ñuy ñëw. Kon lépp loo xam ne rek Thiénaba da koy bañ, nañ ko bañle, waaye comportement yi tamit ñu defaraat ko. Yenn yi nga xamee ni tamit nitu Thiénaba ci biir dëkk bi du ko def, yow mi nga xam ne tamit da nga gàddu sa bagage ñëw ci biir dëkk bi di jaay, ñu ngi lay ñaanal nga am koom, waaye nga daal di nag sóoraale rek li nga xam ni noonu la Thiénaba bay doxee, ba lu ñu fiy tere nga bañ ko fay jaay, waaye nuñ fi tere tamit ci doxin nga respecté ko ba lépp mën a jaar ci yoon. Kon Mame Baba Diop marché bi la yore, waaye daa mel ni ku yore tamit tànkam, yore ay bëtam, teg ko ci jaaykat yi ngir rek ñoom ñëpp ku nekk dox ni nga war a doxee ci penc Maam Ahmadou Ndak. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal ñi mu àndal ci liggéey bi. Ponk bu mujj bi, ñëpp xam nañ ni njabootu Maam Ahmadou Ndak njaboot gu yaatu la ci biir réew mi ak ci bitim réew. Thiénaba TV nag jokkalante ak genn njaboot gu nekk ci biir réew mi, muy njabootu Cheikh Thiénaba gi nga xam ne ñoom ñoo féete wàllu Mbuur, ci njiital Baye Serigne Ousmane Seck ak njabootu Baye Serigne Ousmane gi nga xam ne tey ñoom ñoo toog uuf njaboot gi. Ñoom jokkalante nañu ak ñoom, ñu wax ñu naka la ñuy waajale gàmmu Thiénaba.
Ñoom la ñuy déglu ci làmmiñu ki nga xam ni moom la Serigne Mor Talla Seck bu Mbour jox ndigal mu waxtaan ak waa Thiénaba TV, muy Serigne Bara Diop, moom la ñuy déglu.
Bisu gàmmu nga xam ne ñun ñëpp, nga xam ne département de Mbour bi, sëñ bi bàyyiwul ci kenn, daayira yëpp woo na leen, dafa ak ñoom waxtaan, soññaat leen si gàmmu gi. Na campement Jiwaalo, Caajaay, Sanjara, war na ko waa kër Mbay Seen yëpp ak waa Nja, mboolem fu mbokk daayira nekk, fu mbokk taalibe nekk, fii ba Samaan, jàpp Ngomeen, jàpp Mburux Siise, fenn fu nekk, Sëriñ Moor yónnee na fa ndaw baa mu woote fa téléphone ngir ñu waajal gàmmu Seexu Thiénaba gii ñu dëgmal. Département de Mbour bi, sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul benn taalibe, lim ay taw a gudd, waaye kenn ku ne ngay jullit da nga xam ne sëriñ Mor woo na la. Bu dimanche nañ ko daan, bu altine ci bisu gàmm ba nañ ko daan def rek convoi ba, incha Allahu nañu daje fañ daan daje kër Baye Daouda Pouy, départ si croisement Kaolack bi wuti ga Thiénaba. Si kàttanu Yàlla, yal nañ ko fekk ak jàmm ci saayir ak si baatin. Di fàttali it ni suñu mbokk taalibe di suñu jëwrin nga xam ne moom bokkul si benn daay, daayira yëpp la bokk. Ni tànk la, loxo la, bët la, làmmiñ la ci Mbuur jëm si kër Seexu Thiénaba. Seydina Omar Sy moom spécial, mention spéciale lañ koy waxal, ndax bu daayira yëpp jógee Mbuur itam ñëw Thiénaba, moom lañ fa fekk rek. Waaw, ndax mooy suñu président ñun ñëpp si bépp boor nag. Daayira yëpp bu ñu déparé, incha Allah, ba egg si Thiénaba, dañu fas yéene ànd ak moom, moom Seydina Omar Sy ak sëñ Mortala Seck, ñu dem seeti suñu xalif général Baye Assane Seck, yal na fi yàgg te wér. Seydina Omar nag mënuñu ko bañ a sant, mënuñu ko bañ a gërëm, mënuñu ko bañ a ñaanal, ndax teraanga yi ci kër diine yi, waaye teraanga ci kër Seexu Thiénaba, waaye teraanga ci kër Seydina Ousmane, waaye teraanga ci taalibe Sey Seexu Thiénaba yi ne Mbour yëpp. Kon nag bu ñu waajee fii ba jekk, bu ñu ñëwee Thiénaba, moom lañ fay fekk rek, ñu mottale teraanga yi wuti xadara Seexu Thiénaba. Yàlla nañ ko fekk si jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Bara Diop. Kon dégg ngeen ko ci waxtaan wu am solo wi. Kon moom Serigne Bara ñëw naag ñun ci Thiénaba Mbour ni muy organisé woo, war koo jógee Mbour ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Mbour ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbour. Ñoom ñëpp bàyyiwul kenn. Ni ñuy defee délégation, def convoi, ñëw dugg si dëkku Cheikh Thiénaba, muy dëkku maam Ahmadou Ndak. Bu ko defee, bu ñu ñëwee ba ci dëkk bi nag, dégg ngeen ko cër bu yaatu bi nga xamee ni jagleel na ko ci ki nga xam ne moom mooy honorable député Seydi Omar Sy mi nga xam ne moom moo leen di dalal. Nee na bu ñu ñëwee dinañ àndandoo ak ñoom, moom dem ziyaari Baye Serigne Assane Seck mi nga xam ne moom mooy Cheikhu Thiénaba. Waaye ci kàddoom dégg ngeen ngërëm loo xam ni yëkkati na ko, daat koy jagleel rek ki nga xam ne moom mooy Serigne Omar Sy ci taxawaay yi mu taxawee njabootu Baye Serigne Ousmane, taxaw gi mu taxaw njabootu maam Ahmadou Ndak ci yaatal, ci commencé ko ci Baye Serigne Assane ba ci njaboot gi yëpp, macha Allah, mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Kon loolu la ñu jële woon ci Serigne Bara Diop mi nga xam ni moom moo yëkkati kàddu ko Baye Serigne Mor Talla Seck bu Mbour. Jërëjëf. Kon loolu moo doon ñeenti tomb yi nga xam ni moom lañ ñëwoon ak yéen ci wàllu xibaaru gàmmu, waajal gàmmu ci Thiénaba TV tey ci talaata ji 12 ci weeru octobre 2021. Bu ñu dellu siwaatee nag ci fàttali leen tomb yi nga xamee ni moom lañ leen jagleel tey. Bu njëkk ba muy tomb bu njëkk ba, ci demal nañ leen ci commission bi nga xam ni ñoom la ñu dénk wàllu bâche yi. Ñu waxtaan ak ñun, wax ñu naka la ñuy jote bâche ak naka la situation bâche yi demee. Bi ñu jógee foofu dem nañ ci ñaareelu tomb bi, muy wàllu service d'hygiène. Ñu seetale woon adjudant Sène bi nga xam ni moom moo jiite brigade bu Xombol, mobilisation bi ñu def ci biir Thiénaba, nan la ñuy liggéeyee loolu yëpp, moom adjudant chef ñëw na ci ak téléspectateurs yi. Beneen tomb bi muy ñetteel bi, wàllu commission jaba bi nekk ci pencum Thiénaba, Mame Baba Diop la ñu dem dékk micro, moom dégg ngeen leeral yi mu indi, mu nekk leeral yoo xam ni leeral yu ama am solo la. Ñeenteelu tomb bi nag bi nga xam ni moo ko tëj, njabootu Baye Serigne Ousmane ak taalibe Maam Ahmadou Ndak yi nga xam ne ñoo nekk Mbour ak département Mbour, ni ñuy organiser woo nag war a ñëw ci gàmmu gi nga xam ni moom mooy gàmmu Thiénaba, Te ñu war koo def altine incha Allah ak talaata, ndax Thiénaba moom 2 fan lay gàmmu. Kon ponk yooyu la ñu leen indiloon tey ci seen xibaaru gàmmu 2021. Xanaa di jaajëfal équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, Talla Sarr ci caméra bi, Alpha Ibrahima Sarr ci réalisation, Moussa Ndiame Gueye àndoon ak yéen. Joxante dig daje incha Allah suba rek ñu jàkkaarloo ak yéen ci seen télévision Thiénaba TV. Xanaa ñuy bañ a fàtte rek, bu xibaar yi jeexee rek, di ngeen ànd ak programme mu Thiénaba TV, muy programme Ibnu Muhayib bi nga xam ne moom moo am ci grande mosquée bu Thiénaba, wala mu nekk thème conférence bi nekk ci grande mosquée bu Thiénaba. Ngeen ànd ak moom rek, macha Allah, mu nekk gàmmu Thiénaba TV. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.